Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel ci seen bile site di wuyu ci turu Thiès Info revue de presse ak fait divers talkal. Saa su nekk ñuy am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci li xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Léegoo lekk sax ngeen dégg fi loo xamante ni ku ko tudd rek da nga naan waaw, lii nu mu mën a demee, day jaar sax nga daal di tëj bunt bi tarkal la. Waaw kay, bu ko defee rek ñu daal di amal liggéey bu mucc ayib, nga xam ni gaa ñi saa su nekk dañuy teewlu, waaye itam di ñu bàyyi xel. Donc ñu tàmbali ak mbir moo xamante ni mbokk yi, mile mbir dama xamul naka laa ko mën a tuddee, ndax doy na waar, doy na waar bu baax a baax a baax a baax ba romb doy waar. Ndax mbir mi mi ngi xewee ca fa nga xamante ni moo di ca Cambérène, benn commerçant boo xamante ni 50 at la am. Mbokk yi, bi la commerçant nag, damay def ndànk expliquer leen coow li de A à Z. Waa ji jëm boppam, waa commissariat bu fa nga xamante ni moom moo di Parcelles Assainies unité 15, ñoom ñoo ko daal di teg loxo. Mbir mi fa la mujjee. Moom nag dafa daje ak benn soxna boobaak na gën ci ginnaaw, def na 52 at, maanaam 7 ans, mu daal di sëy ak moom. Mbokk yi, bi mu sëyee ak moom mi nga xamante ne mi ngi am 50 at, seen sëy bi tarkal la, muy neex, ñu nekk ci seen jàmm, waaye itam nekk ci seen salaam. Mbokk yi, jamono di dox, fekk nag ki nga xamante ni moom moo di soxna si mu denc, daf ko soxna ci jëm boppam dafa daal di amee beneen doom boo xamante ni daf ko am. Doom ji nag, ndax ci sëy la ko amoon, ndax daf ko amoon, dañ ko tooñoon mu am ko, loolu yëpp yëglekaay bi ñëwu ci. Waaye daal am na benn doom boo xamante ni am na BFEM, am na BFEM ba pare. Xale bi nag, mbokk yi, laataa muy am BFEM, da doon def chaque vacance mu ñëw di ko passé ci kër gi nga xamante ni moom moo di kër kii nga xamante ni moom moo di yaayam. Ndax ku ne xam na ni ku ci am sa doom ak foo man di sëy, sa doom dina la fa fekk, mu ñëw léegoo léeg ci kër yaayam di ko jàppale ci kër gi, waaye itam di ko taxaw. Mbokk yi, ku ne xam na ni ñooñu, bu fekkee ku góor ki la, ñu ngi koy tuddee ni baayu jiitleem la, kee doomu jiitle la, kii baayu jiitle la. Te léegoo léeg dañ koy faral di wax, ñii naan doomu jiitle du doom, ñii naan ah kay doomu jiitle doom la ci kaw nga def ko doom, baayu jiitle itam baay la ci kaw nga def ko baay. Mbokk yi, ñaar ñi nag, muy waa ji am 50 at ak xale bi nga xamante ni nee naa la am na 18 at di 18 ans, ñoom jàppewun mbir mi comme doomu jiitle doom la, baayu jiitle baay la, meneen mbir lañ ko jàppee. Xale bu jigéen bi ci ay kàddoom buñ ci sukkandikoo, ndax ñoom ñaar nee naa la fi ñu xamante, loolu yëpp expliqué naa la ko, waa ji moo takk yaayam, kon c'est forcément mu ñëw di seet si yaayam. Waaye xale bu jigéen bi nee na am na ay at ci ginnaaw, benn jàpp ñaar ci ay at, waa ji jéem na ko sàkku ñaar yoon ba daal di so koo sax, ba daal di ko koo saxa naka def. Xale bu jigéen bi ak yaayam, bu ñu sukkandikoo itam ci gaa ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci bind wax ci, bu daan ñëw ñooy bokk même néeg. Waaye yéen lii nag duñ ci wax, ah, bennum néeg, benn néeg yow nga bokk ko ak sa jëkkër ak koo xamante ni sa doom la, ak xale bu lu mu nekk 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 xale. Donc c'est loolu si du yoon, donte 5 ans la am, donte 10 ans la am, du yoon. Rawatina nag mu doj koo xamante ni mat naa am sax ay BFEM ak yu ni mel. Kon bokku néeg gi, man loolu ci jëmmi boppam loolu laa àndul. Waaw, loolu ci jëmmi boppam loolu moom ànduma ci tey, ànduma ci suba, ndax wax dëgg Yàlla am bokku néeg gi moom beneen affaire la. Waaw, te bokku néeg gi depuis bokk néeg gi nga xamante ni ñoom la ñuy bokku néeg, ñu ni elle vit avec sa mère et son beau-père, ah, à Cambérène 2 depuis le début de l'année dans une même chambre. Waaye yéen lii duñ ci wax atum 2025 2026 bi, ndax xale bi da doon ñëw vacances, waaye bi mu amee BFEM dafa ñëw nag toog ci kër gi dëkk fa. Waaye ndekete benn néeg la ñu am, kon nag dañuy obligé à ce que ñu bokk néeg boobu. Léegi mbokk yi, bokk gi bokk néeg bi Bari na lu mu jur, ndax xale bu jigéen bi moom mooy expliquer que ni saa su fa yaay ji nekkul wala mu libre, comme soit bu fekkee ñoo bokk nekk, bu yaay ji nelawee wala bu fa yaay ji fanaanul wala genre, waa ji ci jëm boppam day jéem a ñëw di ko def ay affaire. Waaw, nee na daa sa ci plainte am, la jeune fille affirme avoir été victime à deux reprises au cours des 2 dernières années. Maanaam 2 at yu mujj yi ci jëm boppam, xale bu jigéen bi loolu dal na ko. Waaw, te beau-père moo ko def. Léegi nag bi mu ñëwee nag ba dëkk si, muy continuer di ko def, di ko def. Ndekete ci weeru koor wi ñu nekk ci février bi, xale bu jigéen bi ak waa ji ñu ngi lijjanti seen cas. Biñ ko continuer di def, xale bu jigéen bi xëy na daa dem ba nangul ko ko, parce que mbir mi lu mu met lu mu ak lu mën a xew, su fekkente ni bëggoo ko, bu la ko defee benn yoon di nga ko wax sa yaay. Waaye waxu ko, mu téye affaire bi rek. Léegi nag bi ñu demee di ko def, di ko def, mbokk yi, ba jëmmi jamono xale bu jigéen bi war na lor. Bi xale bu jigéen bi ëmbee, ñëw wax ko ko. Bi mu ko ko waxee, mu ne ko carrément: "Yow baal si yi ngay def, waaye li ngay wax ni mooy lan?" Mu ne ko: "Damaa gisul samay règle, sama règle yi dañoo sauté, maanaam damaa toll si période boo xamante ni gisuma sama règle." Mu ne ko carrément loolu du lees mën a lu mën a nekk la daal, maanaam nekkul loo xamante ni lu lay war a tiital la, ndax des fois day am. Xale bu jigéen bi dem dikkaat, xamalaat waa ji ni ko: "Yow ci boppam danga maa ëmbal, sama règle yi ba léegi gisuma ko." Mu ne ko: "Ëmboo bu ëmboo." Daal di soofantal affaire yi daal, jàppe ko benn affaire bu banal bu soof, ni ko ëmboo, te soo ëmbee sax yow di nga ko xam, di nga xamal sa bopp ni da ngaa ëmb. Donc ay affaire règle ak yooyu des fois day am. Xale bu jigéen bi dem dem ba jëmmi jamono, xam ni waa ji mi ngi koy minimiser, mi ngi koy soofantal. Ah, mu ni nag: "Ah, lii nag moom du ma ko téye, du ma ko téye. Lii ci jëm boppam dinaa commencer nag xool nu may def ba am samay conversation, ay waxtaan." Gis nga, le 21 février gii ñu génn, ah, mu fexe ba am ab waxtaanam boo xamante ni am na ko ci waa ji, waxtaan boo xamante ni moom xale bu jigéen bi ak waa ji ñoo ko doon waxtaan ci diggante ëmb naag ëmboog, yaa ma def lii ak defoo ma ko. Maanaam xale bu jigéen bi muus na daal, lijjanti na ba am ay preuve am. C'est bien. Léegi nag xale bu jigéen bi, preuve yooyu mu am nag moo ko may à ce que mu mën a dem fa mbaxana doone benn. Léegi nag bi mu fa àggee, daal di boole, bi mu boolee wax li ko dal, xam le ni dafa wann lor, waaye ki ko def loolu mooy ki nga xamante ni moo takk yaayam, di beau-père am, di bàyyi jiitleem, mbokk yi. Léegi nag bi loolu amee, ñu ni segam xale bu jigéen la te am na 18 ans, ay waxam moom kese bu nu ko gëm, nan dem jàppi commerçant bi. Man non, man damaa xamul nooy amee 50 at, ah, yor sa jabar, ngeen sëy yéen ñaar 7 ans, ngeen sëy 7 ans, nga jóge fa wëlbatiku di sa gaat ci doomam. Man loolu man mënuma ko gëm. Waaw, moom xel da koo nanguwul sax, xel ci boppam da koo nanguwul. Léegi nag mbokk yi, bu loolu amee, ñu woo waa ji, waa ji ñëw dar gémmiñam: "La subhanallah, ay waay waay waay, kii moo bon, ay waay nangam moo kii, lu ko lii mën a dalee ci àll bi, ah, bazarde boppam, ah, fu ne mu dugg fa ba lii dal ko, mu bëgg a wëlbatiku ñëw di ma ko jiñ. Ah waay, kii bon na de, waaye yow man mii sa baay laa di." Mu ne ko: "Père, yaa ma ëmbal, yow mii ci jëm boppam yaa ma ëmbal." Mu wax ko, waa ji commencé weddi, waa ji commencé weddi, mu indi enregistrement yeeg yooyu teg. Léegi nag bi mu indee enregistrement yeeg yooyu teg, paa bi xam ni moom mënatut a rëcc ci mbir mi, mu taxaw wut beneen yoon boo xamante ni porox ndoll boo xam ne fa lay jaar pour rëcc. Mu daal ni daal: "Waaw, neexul ba neexul, waaye bëgguma ko woon a wax sax mu di ko dégg, waaye man dama dul góor. Atam Yàllaa ngi nii, at un an, atum Yàlla jëmm a ngi nii woo xamante ni daal man gisuma sama bopp, maanaam damaa yoon." Hee, saal ba ñëpp jom, ku ne naan paa bi lu mu wax, ku ne naan paa bi lu mu wax. Yaay ja ñëw, yaay ja ñëw ni du dëgg, waxul dëgg, 50, moom mi am 50 at waxul dëgg, yoomul dara dalu ko, tey jii la gën a dëgër, tey jii la ko gën a man, tey jii la gën a xam ni ñu koy defee mooma.
Problème juddu nag, ñu seet waa ji, gis ni moom ci jëm boppam fan yu mujj yi dong mi ngi def yëf yi, te mi ngi koy defee normal. Waaw, mi ngi koy def te mi ngi koy def normal. Kon nag moom ci jëm boppam dara dalu ko, ndax boo xoolee, bu ñu xoolee ni moom ci jëm boppam, moom mi ni daa yoom. Bi ñu defee ay recherche, xool, gis ni nangam ak nangam ak nangam ak nangam, waaye gis nañ ni daal ci fan yu mujj yi enquêteurs yi xamle nañ ni mi ngi koy def normal. Waaw, ci 2 semaines yu mujj yi. Waaw, kon nag def gi mu koy def normal ci 2 semaines yu mujj yi, enquêteurs yi leeral ko, loolu moo wane ne nag waaye ci jëm boppam moom ëmb yoomul, te gone gi ëmb na, te baayam moo ko ëmbal, maanaam baayu jiitleem. Mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu doy waar la. Ñu soññaat waajur yi ak lu mën a xew, ak lu mën a xew. Dama koy wax tey, dinaa ko waxaat: sa waajur, jëkkëram, même bu dul sa baay, bul xool, bul laal, bul jege. Waaye sa jabar tamit, doomam, loo cay wuti? Waaye yow mii nga xamante ni yaay ku jigéen ki jur kii, ki ci des di sa jëkkër, lu looy xullee ba ngeen di bokk bennum néeg di ci tëdd? Ah, xanaa nga génn luyel ko, wala nga koy bàyyi muy fanaan ci perron bi sax mbala feneen. Mais ngeen bokk bennum néeg, yow ak sa jëkkër ak sa doom ju am 18 ans, lu fa xew yaa ko yóbbu sa bopp. Ah, kon nag mi ngi noonu, foofu laa leen di joxee dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf.